Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idni llahi kitaaban muajalan wa man yurid thawaaba addunya nu'tihi minha wa man yurid thawaaba alaxirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Sadaqa allahu alazim. Suratu Ali Imran, surat 3 aya 145. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran mooy ñetteelu saar ci kaamil bi. Suratu Ali Imran mooy saaru famille Imran, maana saaru waa kër Imran. Imran nag moo jur soxna Mariam. Soxna Mariama moo jur yonti Yàlla Isa. Yonti Yàlla Isa jurul kenn parce que jotu la samp kër, jotu la takk soxna, jotu la am njaboot, moom loolu la ko Yàlla defal. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi kitaaban mu ajalan. Aaya la boo xam ne daf ñuy xamal ne gis nga dee du lu ñuy daw, sàkk ko du tax a dem, dàq ko du tax nga mucc ca, wala yuutu ko du tax nga jot ko, dàq ko du tax mu sori la. Moom daal lu Yàlla farataal la ci ab jaamam, bu àppam jotee mu ñëw dox mission wam delluwaat. Wa ma kaana li nafsin bii nu wax nag, lu waral ñu wax loolu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa demoon xare Uhud ànd ak saxaaba yi ñu xeex yi. Bi ñu demee xeex ba metti lool, sunu borom lu ko neex lay def. Jour boobu yéefar yi jekku jullit yi jekku gu jéggi dayoo ba gaañ yonent bi, agressé ko agression yu metti, jot nañu ko xaañ, xaañ nañ ko ci tànk tegaat ci. Ah, jour boobu metti woon na ci moom, mu daanu ci pax yi, ñu continuer xeex ba kenn gisatu ko ci digg terrain bi, ñu ne ah, yonent bi dee na. Ñu joxe information boobu, yonent bi dee na, ku gëstu gisatul yonent bi, ñu gëm ne yonent bi dee na. Borom pas-pas yu woyof yi ne woon ci diine ji, nga xam ne ñoom xumba leen ci dugaloon, ñu commencé rocciku di daw, bàyyi fa xare ba, teg seeni jaasi daw. Ñenn ñi yemuñ ci daw, ñoom dañu commencé woon murtat, génn ci diine. Yenn yéefar yi ñëw di leen dee ci nopp, ne leen comme que ngeen àndoon ak seen chef de guerre bi dee na, lu ngeen di defati ci diine ji, dellu leen ci seen diine yi maam ji kay nag léegi mbir mi jeex. Ah, ñenn ñi commencé rallier nag di daw. Borom bi ne leen waaw yéen, wa ma muhammadun ila rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila anqalabtum ala aqaabikum. Waaw yéen da ngeen a fàtte ne yonent du Yàlla, ab yonent la bu Yàlla yónni, te njëkku koo yónni nag, njëkkoon naa yónni ay yonent ñuy dox mission bi muy dox. Ñooñu bi seen àpp jotee dee nañu, terewul Yàlla mi ngi fi des, diine Yàlla mi ngi fiy des di dem. Yonent bii kat daf fiy jógee, bàyyi leen xel ne bés dina ñëw mu ñëw ci xare bi ñu rey ko, wala deewam jot Yàlla rey ko mu dee benn yoon. Su boobaa ndax da ngeen fiy bàyyi diine ji dem toppiwaat seen yëfar yi, seen xërëm ya ngeen ne woon? Ah, ku ci walbati ku bàyyi fi diine ji dey, sa bopp nga def. Yàlla nag moom dina fay cantaakoon yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci di ko sant ci xaal bu mën a tëral. Waaye nag xamal ne ñi nga xam ne ñoo wàññeeku woon ginnaaw diine ji, du wàññi dara diine, du wàññi dara sunu borom, waaye ñoom dina leen lor. Ndeysaan ñu am kersa lool nag, ñoom ñi dawoon bàyyi diine ji, ñi commencé laqatu di dem, ñenn ñi commencé waat nag di wàññeeku waat di dellu si, xam ne yonent indiwu leen woon ci diine ji, mais Yàllaa leen ci indi woon. Yonent da leen a campagne rek ba ñu dugg, mais Yàlla la ñuy jaamu nag. Te sax Yàlla ne leen bakkan moom daf fi dul des, bakkan bu ne day génn àddina. Wama kaana dafa yellul, wama kaana nekkul li nafsin ñeel benn bakkan an tamuuta muy faatu illa bi idnillahi, lu dul ci dogalu Yàlla. Bakkan bu rot rek xamal ne dogalu Yàlla la. Fan la ko Yàlla jaarale nag, foofu la wax ji nekk, waaye bakkan bu rot ci dogalu Yàlla la rotee. Dee moomu day kitaaban ab téere la mu ajalan, astafurlah, kitaaban lu ñu bind la, mu ajalan lu ñu date la, mooy lu ñu dige la, maanaam lu am àpp la bokk, mooy mu ajalan. Kitaaban mooy Yàlla bind na ne déegi dina am, mu ajalan mooy dat sàngam bii lay am, kenn amu ci pexe, bu ñëwee rek day dem, ko koy kitaabam mu ajalan. Wa man yurid thawaba dunya, yéeféer yi jël seen wala boog naafiq yi jël seen wàll, koo xam ne mi ngi ci biir diine ji waaye àddina dong nga ko yitteel nag, waaye wonu ko kenn, Yàlla daal xam na. Mu ne wa man yurid thawaba dunya, koo xam ne payug àdduna rek la namm, kooku day nutihi minha, dinañ ko ko jox fii ci àddina, pay googu mu soxla, waaye day yowmal xiyaam amu fa cër. Wa man yurid thawaba al axirati, koo xam ne nag payug alaxira rek moo ko yitteel, nutihi minha, kooku it day danañ ko jox ak payam alaxira, te danañ ko jox fii lu mu dundee ci àddina.
Borom bi nee na wasa najjisi, wasa najjisi, danañu fay ñun Yàlla fay guy kontaan loo ashakirina, cantaakoon yi, ñi nga xam ne dañuy sant suñu borom fu ñu mën a toll. Xaal bu Yàlla dogal rek, bu ñu amee victoire kontaan nañu, sant Yàlla. Bu ñu amee défaite kontaan nañu, sant Yàlla. Su feebaree sant, bu deelee sant. Moom daal xaal bu Yàlla tëral rek mu ne alhamdulillahi ala kulli xaal. Yàlla ñu Yàlla boole ci cantaakun yooyu. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.